Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Cheikhuna Diop mu Sëriñ Habibu mu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mooy nuyu mbokk yëpp te di leen ziyaara, di ci jiital Cheikh Abdou Samad mi nga xam ne moo sàkk ci nun mbind mi nga xam ne dañ ko tuxale ci mbindum Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, ñu leeral ko ba taalibe yëpp man cee jëriñ. Dama jële ci Sëñ Moustapha Lay mi nga xam ne mooy mi ñëpp xam rek, yàlla na ko sa borom dolli ak wér, dolli ko sàmm, xam ne moo daan faral di def bayaan ci jumaa ju mag ji, di borom xam-xam bu ñëpp xam ci yoon wi. Mu jële ci nijaayam Baay Sëriñ Jatara, nga xam ne moom itam ku ñëpp xam la, nekkoon ku taqoo ak Cheikh Mamadou Amin lool, waaw, taqoo nag moom lool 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 lool, xam ci moom lu bari. Moustapha Lay moomu nag moo ma nettali ne ma Baay Sëriñ Jatara moo ko jox mbind mii, ne ko ci Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana laa ko jële. Mbind mi nag li ci Cheikh Mamadou Amin di nettali rek mooy gént gu ko Sëriñ Fallu nettali woon moom Cheikh Mamadou Amin. Cheikh Mamadou Fadal moom sëriñ bi ridwanullahi taala alayhima moo gént ak gént nettali ko Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana daal koy bind yaxal ko ngir mu nekk loo xam ne luy des la. Mbind mi nag xëy na dafa nekkoon benn maqaala rek boo xam ne da koo bind denc ko, waaye gisuñ ko ci benn ci ay téeréem. Mu tàmbalee mbind mi ne lii kat mbégte la moo xam ne mu mën a bégle la, mbégte la moo xam ne taalibe bu ko gis, dégg nga, dana la yóbbe mbégte mu rëy rëy ci sa xol. Te mooy Cheikh Mamadul Fadal moom sëriñ bi dafa gént ci guddi goo xam ne guddig altine la, tolloog ñaar fukkeelu guddi ci weeru tamxarit ci atum 1368 ci gàddaay gi, bu dee ci ati tubaab 1900 maanaam 48 49, waaw, 1948 49, ñaari at yooyu daal benn la ci doon. Mu ne Cheikh Mamadul Fadal nee na dafa gént ci guddi googu gis sëriñ bi radiallahu taala anhu, mu nekk ci mbooloo mu rëy rëy rëy, waaye mi ngi bég mbégte moo xam ne dayob bég rek. Xasida yi ñu ngi koy jàng ci wetam njàngin mu yéeme, mu mel ne xasida la yoo xam ne dañ koo taalif léegi, day mel ne léegi la ko taalif ci façon boo xam ne mësee su ko nett li, mësee su ko dégg. Bokk na ci xasida yan doon jàng ci jataay ba nag, xasida goo xam ne dafa daaneele daal, xasida ak daaliya la, nekk xasida ak basiit, baxru bi ñuy wax basiit ci la ko tëggee. Mu nekk xasida goo xam ne dafa dem dayo ci ab rafetaay. Cheikh Mamadou Fadel nee na ci biir gént gi wattu naa ci lu bari, waaye bi ma yewwoo rek maanaam daanaka lépp génn na ci samam xel ba mu des wenn bayit woo xam ne seetlu naa ne dama ko doon baamu lu bari ci biir gént gi, moo tax fàttewuma ko. Bayit woowu nag mooy qad qaada madxi lahu lil mujtadina jadan lil mu'tadina radan lil muhtadina hudan. Maanaa mi rek ci liñ ci xam mooy tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox na mboolem ñi nga xam dañuy sàkku ay may, jox na leen ay may yu rëy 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 yu bari. Waaye itam ñi nga xam ne ñooy ay tooñkat, sama tooñkat, maanaam ñi nga xam ne ñoo ma tooñ, ñoom ñëpp yóbbee na leen alkade. Ñi nga xam ne ñoo gindiku itam, nga xam ne ñooy way jub ñi, dolli na leen am njub. Waaw, mbind mi nag da mel ne maanaam dafa am ab commentaire bu ci nekk, da nga dut xam ndax Cheikh Mamadul Amin ci boppam moom moo ko ci commentaire wala Baye Serigne Jatara, ndax dafa wax ne rek ñu maanaam ñu déggee ci ne kon lépp lu waay di sàkku rek na ko sàkkoo ci xasida yi. Waaw, lu waay sàkkoo ci xasida yi rek danga ko ci am. Bu dee ñun nag suñu wàllu bopp, jàngat bi nga xam ne moom lañ ci am mooy gént gi. Ci sama jàngatu bopp gis naa ne rek du géntug nitu kese, nga xam ne buñ la waxoon, buñ la nettali woon gént gi ta waxuñ la ne la Sëñ Fallu moo ko gént.
Day mel ne war nga cee jàngate ne ki ko gént nekkul nitu kese. Bi ko ñaareel mooy wàccuwaay bi nga xam ne xasida yi am nañ ko ci borom, ba fu ñu koy jànge rek ma nga teew ci seen biir, booleeg mbégte mu rëy rëy rëy. Loolu itam dees na ko ci jàngate. Bokk na itam ci li nga xam ne dees na ko ci jàngate mooy maanaam guddik altine googu nga xam ne moo tolloog 20eelu fan ci weeru Tamxarit. Ku ne xam na ne ci guddi googu ci la sëñ bi ñibbisi woon Tuuba. Loolu itam di meneen mbir moo xam ne kenn ku ci nekk war na cee mën a am jàngatu boppam. Bi ci mujj nag mooy bayit wi ci boppam. Bu fekkente ne bayit la woo xam ne miinuñ ko ci xasida yi nga xam ne moo feeñ, kon liñ ciy dégg rek mooy daa bokk ci xasida yi nga xam ne moom sëriñ bi nee na woon maanaam bëggul mu feeñ, day des rek digganteem ak boroomam, ndax asraar yi nga xam ne moo ci nekk ak leer yi nga xam ne moo ci nekk, dégg nga, moo xam ne diggam ak boroomam rek la, yoonu mbindeef yi maanaam nekku ci. Ñu dégg ci itam ne xasida yi kon ñu ngi koy jànge ci yeneeni barab wala ci yeneeni planète yu bokkut ak sunu planète bii ñu nekk. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ne man ci sama jàngatu bopp loolu laa ci dégg. Yàlla ñu sunu borom doon lay defal tawfiq nag ci sëriñ bi ba mu nangul ñu sunu biir ak sunu bitti ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.